Dikkati na woto lu mu xat-xat, nuyul ma sama yaay xat ci Tribune yéen kaay naan maan lu réew mi jaxasoo jaxasoo mélangé ba mar de Italie. Yéen kaay bi des média bi naan maan tension ngir dëgg am nag ci wàllu chiffre yi ñu annoncé. Daanaka yéen kaay bi jàppee ko ay récit politique. Ma nga naan gëm sa bopp les jàmbaar, ma nga ñaabar ñaabari naan nanu publier nag ma ni la bulletin statistique bi nga xam ne moo jëm ci bor bi. Bor bi daal lu nu dal rek moo nu ko teg. Lu Sénégal dund ci temps ma nga bàyyeekoo ca bor ba. Yéen kaay bi mel ni ku naan man bokkun ma la bor ba. Waa gëm sa bopp les jàmbaar naan dara, nan nu wax dëgg-dëgg statistique yi, wax ñuy dëgg-dëgg lan moo am ci coowal bor bee. Ñooñu Bougane Gueye Dany yi naan tension ah ñaabar ñaabar yi leen jëm ci waxtu 2024 jàpp 2026. Lépp lu tukkee ca bor ba ma ni la fàng tàng sénégalais yi xam jafe-jafey bor ba la mu làmboon. Ñooñu Bougane yi lii la ñu bëgg xam. Waa gëm sa bopp lee jàmbaar naan na waa nguur gi génn leeral statistique yi ci boppam, nan nu ko xamal borub Sénégal gi ci temps fan la féetee, lan ak lan moo ca am diggante 2024 ak 2026, fan la toll, lan lan ca fay ak Sénégal fan la ñaabar ñaabar gi fay gi daal di jëm, ak itam ñaataa de sa guddi ci bor bi. Kàngam ya naan lii la ñuy laaj de. Débat économique national bi nag mani la mënee su ko tëj nag ci slogan politique yoo xam ne heure bu nu xëyee yebbil nu benn wala sosal nu bu bees, wala tëj ko nag ci xeex goo xam ni xeexu farandoo la, fàtte loonu koy fëra raw coowal bor la. Te moo ne du lu ñuy fàtte. Ah, Tribune naan bor bii Sénégal amee du lu ñuy fàtte, ndax moo nu yokk guuta. Coowal bor lii ak waxu bor gi dañu koo war a fond nag ci dëgg yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci chiffre yu dëgër këcc, waaye itam responsabilité institutionnelle, transparence goo xam ne gu leer nañ ñi la ñu dëkk ci sax ceeg ñun mooy yéen nan nu leeral bor gi. Waa gëm sa bopp lee jàmbaar naan nañ ñi nag leen ci bëgg nañ ñi ma ni la ne jantu bëccëg. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan bor boobee de ña ngi koy tàmbalee révélé. Tribune yéen kaay naan ko ah, mu ne ko jàppal ni publication bu rapport bu Forvi Mozart tàmbali naa yibbiku ndànk-ndànk. Xayma gi daal mi ngi wane ni 25,583 ci ay milliards lii la Sénégal ñaabar ñaabari nag tënku ci bor 2024. Sénégal nag fi mu toll nii nekk ci remboursé goo xam ni mar day taali 5490 milliards. Yéen kaay bi naan man ci 2026 gii lii lañ war a fay. Le Quotidien, Le Quotidien naan man xanaa ba leneen ñëw ma wax ci, waaye coowal bor li daal ci temps ma ni la fii lañ ci toll ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man loo ci mën ci déggit waa gëm sa bopp lee jàmbaar mel ni ku naan duñu ko laal, duñu ko jege. Nan ñu wax lu leer a nañ lal talal kay leeral dëgg-dëgg mbir yi fan la daal di tollu daal ci temps lii la ñuy sàkku ci réew mi. Ah, yéen kaay bi dee média bi naan man bul dem ma ñëwal la nag xamal la ni démantèlement bu Pastef kay ma ngay am ba maar day taali ca Saalum. Laaj ba moom moo di lan moo desandi ci Pastef? Président Diomaye dee ngay démantelé di roqi ma ni la ba maar day taali rek. Le Point ci naan man APR di ba moytuwul dina mitti ci ñoom wala. Yéen kaay bi naan man Thérèse Faye ak Pape Mawa, laaj ba moom moo di ndax ñoom ñaar ñëpp mbaa dañuy sampab mouvement. En tout cas yéen kaay bi naan man Thérèse moom nañuy taxawalee instance yu APR yi, nañuy falee ka fulli naqari woon na ko ci yeetan. Laaj ba moom moo di ci gaaw bii mbaadu day taxawal nag ab mouvement. Beneen bi moom moo di Pape Mahawa Diouf. Yéen kaay bi naan man mbaadu day taxawal ab mouvement dibéer gii moom it. Loo ci man ci déggit APR ma ngay mel ni luy tàmbali runxiku ndànk-ndànk nag. L'évidence yéen kaay naan man fi mu ne laaj bi samp ci réew mi moom moo di lan la ñuy ruumandaat ca Dowa li yeey laaj ba. Laas yéen kaay naan man ñett ñi daal, ma ne ko kan munu ma Karim Meïssa Wade, Macky Sall ak président Diomaye Diakhar Faye daje daal bii triangle. Yéen kaay bi naan man maar day taali. En tout cas ku ne ci ñoom ñaar daal gise nag Karim Meïssa Wade, te ñoom ñaar président Macky Sall ak président Diomaye ñoom ñaar ñëpp a nga woon ca Doha au même moment. Le Point ci naan man loo ci manti déggit sikundik sikundik ah ña ngay manœuvrer ci Doha loo xam ne xajul ci bopp gune daanaka. Yéen kaay bi daal dina mbaadu nag Ousmane Sonko moom moo nar a nekk principal victime yu ndaje yi nga xam ne ma nga am ca Doha. L'Enquête naan man loo ci manti déggit daje Karim Meïssa Wade ak Macky Sall daje nañ bàjjo bi ba joxante loxo. Lu ëpp 15 at a ngi nii kenn gisul ñaar ñiy daje. Yéen kaay bi naan man laaj ngi tàmbali samp seenub relation ñoom ñaara, te moom Karim Meïssa Wade mii moo dalal président Diomaye Faye ca aéroport ba démb. L'Enquête naan man lii raam daal. Yéen kaay bi naan maan lii raam, ma ne ko ay ca booba sour soi naan maan loo ci manti dégg Macky Sall daal daje na ak ay ex détenu am, daje na ak président Diomaye tëj na ko, daje na ak Karim Meïssa Wade tëj na ko. Ci aljuma ji ma ni la Sall dina ñaabar ñaabari kay fëkk nag buntu pale ba dugaat kay waxtaan ak président Diomaye. Critique yéen kaay naan man tension ah tey jii nag Macky Sall fréquentable na. Yéen kaay bi des média bi naan man aljuma ji dees na dalal Macky Sall ca pale ba. Macky Sall ma nga xam ne keteme daanaka yekk nañ ko ci réew mi. Ay calcul politicien yoo xam ne yu président ca la tab bi ba fas yéene nag dalal Macky Sall ca pale ba. Mi ngi sikundik sikundik lu am jom rek moom président Diomaye. Fi mu ne Ousmane Sonko mbagg ba mu ko wékkoom wekki na ko Pastef fi mbagg ba mu wékkoon président Diomaye wekki na ko. Ñu ne ko président koo dese mu ñaabar ñaabari songi APR bu Macky Sall fas yéene ñàpp ak ñoom def na coalition jëmale ci élection yenu jëm. Yéene kaay bi naan maan ma ngay bëgg jàppale Macky Sall ay tardé na fay looxu ndax nag Burundi jóg na ca njël.
Nu candidature gu Sall gii ba tey Sall am calam ca am rek. Moom président Diomaye mooy président boo xam ne yéen kaay bi naan man tension ah dañu koo fal nag ngir mu saafara jafe-jafey sénégalais yi. Muy yeewu suba ba tëdd jot di wër ñaareelu mandat ci réew mi. Le Peuple Quotidien naan man boobu Sall daal day delsi ci réew mi rek. Moom bâtisseur ba yéen kaay bi naan man day delsi ci réew mi rek. Séjour goo xam ne express lay doon, waaye loo ci manti déggit Macky Sall dina ñëwaat ci Sénégal. Bal du tàkk. Yéen kaay bi naan man sagar du xeeñ rek. Te homme d'état gi mu doon. Yéen kaay bi naan man lànk na bayut ku ko lànkale. Nee na mobilisation yu militant yi daal mën naa ñàkk. Te naan leen agenda ba moom chargé na ba maar day taali tëf tëf. Macky Sall naan leen sama ñëw ci Ndakaaru nag, su ma gisee président Diomaye ca saasa damay jëlaat roplaan ba. Ma ne ko foo jëm? Mu ne ma fëra réew yeneenug réew. Ma ngay wër mbootaayu xeet ga fi mu ne Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Te ma nga naan dinaa dil siwaat ci Ndakaaru ah bi yoon damay dajeeg samay militant yu góor ak yu jigéen, waaye tam sympathisant yu APR des na dajeeg moom. Yéen kaay bi naan man en attendant les événements daal mooy ñëwam ci Ndakaaru. Sall dem na ca Dowa, daje naag Karim Meïssa Wade, daje naag émir ba. Macky Sall daje naag homologue somalien gi. Fi mu ne Sall nga takku ba dëgër daal, ñaabar ñaabari wuti mbootaayu xeet ya. Tribune yéen kaay naan man booba day mu Njaay Cissé ma ngay wax nag ci taggu ancien ministre de la justice bi. Mu Njaay nga naan loo ci manti dégg Ousmane Diagne daal nit la koo xam ne mësta nangu ay pression. Booba DG bu APROSI day ma ngay démonter Ousmane Sonko, jaarale ko nag ci industrie chimique yu Sénégal yi, ICS yi, ci wàllu souveraineté économique. Ma nga naan état bu réewum Sénégal mësta am 100% ci capital yu ICS yi, amul te mënta renoncer ci loo xam ne nag teguwul ci loxoom. Fi mu ne nag Sénégal ma nga am 100 boo jël 15 ca paar ya. L'info yéene kaay naan man grève bi dakkul ci réew mi de. Ab mot d'ordre bu 72 heures bu grève boo moytuwul moo di giroog ñamu àndal naan des na ko décrété waat ci réew mi. L'Observateur naan man ab erreur moo amoon diggante Sénégal ak syndicaliste yi, loo xam ne mënoon nañ tàbbal ci lëndëm goo xam ne maar de Italie. Coow laa nga bàyyeekoo ci 573 ci milliards yoo xam ne yéene kaay bi naan maan erreur la, erreur goo xam ne ak lu mën a am ñu ngi koy jéem a réparé daal ci réew mi. L'Observateur naan maan desal ak mana ma ñëwal la nag ci célébration bu 14 juillet bii ci ambassade bu France. Yéene kaay bi naan maan pareeg Ndakaaru day ña nga affiché partenariat goo xam ni maar de Italie rek ña ngi ko renouvelé, jagleel koog ndaw yoo xam ni dañuy moom seen bopp, demal ak seen cëgal guy. Yéene kaay bi naan maan loo ci manti déggit ñi ngi ci volonté goo xam ni tabax ay relation yu adapté ak réalité géopolitique yu yees yi, méngoog ambition yi Sénégal am ñaabar ñaabare jëm 2050 ci lan tàbbi ci loolee nga xam ne ay crise yu conflit mi ngi am ci àdduna wërngal këpp. Ambassadrice bu France fii ci Sénégal, Christine Fage, défendre na ab France boo xam ne ab partenaire fiable la, ab France boo xam ne bu crédible la, ab France boo xam ne bu solidaire la. Ma nga naan ma ngay bàyyeekoo Ndakaaru day, waaye am na ci ñett ci conviction. Benn bi moom moo di lien yi nga xam ne diggante ñaari réew yeeg nit yi ña ngi koy séq, ndax at wu Yàlla sàkk 25,000 jàpp 30,000 ci visa étudiant dees na ko joxe. Beneen bi moom moo di ñaabar ñaabari gunge Sénégal 2050 ak 100 ci projet yoo xam ne taxawal nañ ko, 3 milliards ak xaaj ci euro ñu fas ko ci yéene def. Ñetteel bi moom moo di nag ñaabar ñaabari gestu ndaw yi, rawatina nag ci Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne ci lañ tàbbi. Tribune Sport naan man waxal ci lii moom moo di gestion bu bon bu Fédération sénégalaise bu football, campagne goo xam ne baaxul ca mondial ba. Yéene kaay bi naan man loo ci manti déggit Abdoulaye Fall mooy erreur bu histoire taarixu réewum Sénégal, président fédération bu ni mel mëstaam. Tribune Sport naan man njiital fédération bi ma ngay fëgg dënnam naan fonctionnaire bi gën fay daanaka ci réewum Sénégal mooma waxtu woowu ma nga ñaabar ñaabar riig soxnaam ak ñaari doomam ci avion boo xam ne vol spécial la ngir sunu gayndeek staff ba. Fi mu ne loolee àdduna ci boppam mag nu ciy tex tex ñuy ree. Yéene kaay bi naan maan waxul ca jëfam, ma nga dal ci sélectionneur ba ba maar de Italie, dem ba koy réclamer 11 de départ ba. Ñu ne déeta waaye mu attaqué docteur Fédior ci loo xam ne jaarul yoon. Docteur goo xam ne 10 at a ngi nii ma ni la onkul boobaak léegi ma ngay jàppale équipe nationale bu Sénégal, kii la Abdoulaye Fall attaqué. Yéene kaay bi mel ni ku naan kon Abdoulaye Fall tension. Libération yéene kaay naan maan ak lu mën a am, xale bu jigéen bi nga xam ne 14 at la am te borom këru yaayam faat ko ca Medina Wandifa. Yéene kaay bi naan man enquête faatu Aminta daal la muy wane ma ni la loxo mën naa dar gémmiñ à tout moment, ñaari loxo ci bopp. Yéene kaay bi naan man Abdou Khadre Sano moo ko faat, mooy jëkkëru ndey ja. Dafa xaar ba xale bi am 14 at di nelaw, mu jël ay kuur dëbb ko ci bopp bi ba xale bi faatu. Ndeke yoo nday ja nday Marème Diouf. Yéene kaay bi naan man dafa bëggoon jiñ lépp borom kër ga, ndeke yoo moo sant borom kër gi mu faat doomam. Ba ko enquêteurs yi laajee lu waral nga def jëf ju ñaaw ji, nee na xale bi dafa amee laago xel ak laago yaram, ba mu juddoog tey nii la mel. Coono daal di koy dikkal ci yoru xale ba, moo tax mu ne borom këram na faat doomam ji mu jur. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.